Day bàyyi mu lay ba pare mu jël saako ba yóbbu.
Ñu jox kàddu gi Seyda Fat Bintou Diop, moom it Ci guddi gi la bokk.
Macha Allah.
Yaay booy, ñu ngi lay ziar, gëj nañoo gisante lool de.
Waaw.
Seyda, ah, xam naa reportage bi nga gis ci jigéenu jàmbaar ji daw na sa yaram.
Torop torop. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar. Pape Cheikh, wax nga dëgg, gëj nañoo gisante torop, namm naa la lool. Waaye li ma gën a daw sama yaram sax mooy ñu ñëwaat ba ci egsi fii, mais sorianto bi, ku nekk sori sa moroom, li wax dëgg Yàlla daw na yaram. Rawatina ñu tegaat si nag, ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp, nuyu ñi fi nekk ñëpp. Li nga xam ne soxna Faati moom, li nga xam ne ci jàmbaaru fàkk tëgg tëdd yi la bokk, li mu wone nekk lu daw yaram, loo xam ne lii tey bépp jigéen bu ko seetaan rek, soo mooy soo téyewulee sa bopp sax, sa ronkoñ dina dal sa dënn. Waaye gis nga Pape Cheikh, lépp loo gis rek am na cëslaayam. Gis nga lii xewoon na ci temps wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu ne ginnaaw yonent bi tuuti rek. Loo gis ci àdduna bi rek, man dama naan histoire boo gis rek, boo ko delloo ginnaaw rek ci dundinu yonent bi ak i saxaabaam rek, di nga ko gis. Gis nga Pape Cheikh, am na benn jour, xam nga Seydina Umar ibnu Xattaab radiyallahu taala anhu, bi mu nekkee xalifa, dafa nekkoon koo xam ne bu guddee du tëdd. Balaa tëdd day def lii tey policiers yi di def wala gendarme yi, di wër dëkk bi yépp ba xam nan la nit ñi fanaanoo. Mu fi muy defee ronde noonu, saa yu rombee benn kër rek, dégg ay xale yu bari di jooy, di jooy, di jooy, di jooy. Saa yu xawee sànni bëtam, gis kooku teg cin li ci taal bi muy bax ba minuit passé, ba mu ñëwaat ba xale yi nelaw, mu fekk ba tey ndaw saa ngi li muy togg, mu ngi koy togg rek te koo yekk. Seyna Umar ñëw egsi ci ndaw si, gëdd ko ne ko: "Yow, lan moo tax nga téye reer bi ba heure bii, ba xale yi reeruñu ba nelaw, ñuy jooy xiif, jooy xiif ba nelaw?" Ndaw si daal ne ko: "Ah sëñ bi, sama njaboot gi ay xale lañu, dañu doon jooy, ubbil cin li." Bi nga xamee ne Seyna Umar ubbi na cin li, ndekete yoo ay xeer la jëloon def ko ci cin li, sotti ci ndox di ko baxal. Amul woon dara lu mu togg. Waaye pour loolu rek, pour mu naxi ko xale yi, saa yu xale yi jooyee rek mu ne leen: "Def leen ndànk, léegi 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 reer bi ñor, xaar leen rek, léegi reer bi ñor." Di ko def, di ko def ba xale yi nelaw, bu ko defee mu fay taal bi. Seydina Umar àddunaam yépp daal di tukki. Kon gis nga ni mu dellu si waate. Waaye ci saasa nag, lii bi mu amee, Seydina Umar da koo faj. Dafa daal di dem këram, jël saaku farine, jël diwlin, jël sukar, yenu ko ci mbaggam. Te boobu moom mooy xalifatul islam, doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di ñëw toog ci guddi gi, xooyal beñe bi, lakk ko, yee xale yi, uuf leen, jox leen ñu lekk ba suur, ñu naan ba màndi, mu soog a ñibbi. Le lendemain matin la ñu ubbil kooku ci baytil maal, jox ko trésor. Tey bu doon tey ñu ne trésor, ñu jox ko salaire mu koy dundal njaboot gi. Kon gis nga li nga xam ne am na tey nii, musoon na am ci histoire l'islam. Histoire bi ma wax tey, ñu bëri defe naa ñëpp xam nañ ko, mboolem ku jàng l'islam rek xam nga lii ma wax tey lu am la. Kon nag defe naa ne lii tey, incha Allahu taala, su ko autorité yi disee, te xam naa ne quartier général ñëpp a koy seetaan, xam naa ne lii moom bourse yi ñuy wax ne bourse familiale la, kii moom mérito na pour ñu jox ko ko. Ndimbal yi ñuy joxe itam pour lii nga xam ne Pape Cheikh mooy feebar bi nga xam ne ñun mag ñëpp tiit nañu. Man bi mu gis nga ma ni ma seddee nii, macha Allahu taala, ndax bu nu waxee rek ñu ne maire yi borom 50 ans yi jëm kaw rek lay yóbbu. Man fi mu nekk bëgguma bu dul amaat 25 ans wala 30 ans. Waaw, bu ko defee rek, su ko defee, macha Allah, Pape Cheikh, loolu daal mbir mi daal mooy loolu rek. Moo tax daal kii daal yal nañ ko ndimbal yi ñuy jox daal yeyoon na ko. Te incha Allahu taala, Faati, ñu ngi lay wax ne bu yi passé, man am na ñoo xam ne dinaa leen solliciter ak man ak sama néew doole. Ñu am lu ñu dajale, incha Allahu taala, yóbbul ko.
Jërëjëf.
Incha Allah, mu ngoog.
Merci beaucoup.
Waaw.
Modou Fall, directeur de l'emploi bu ministère de l'emploi, moom nee na dès lundi il fera le nécessaire ak ay services am pour jox emploi kenn ci doomu maire bi. C'est bien ça. Donc ndimbal yooyu am na solo, ñu ngi ciy gërëm bu baax suñu xarit yi nga xamante ne ñoo ñuy yegge yóbbante yu am solo yi pour ñi nga xam ne ni bëgg nañu Jàppale leen. Yaa Seyda, foofee nga toogee, maa ngi fay seen ki nga xam ne ni mooy Oustaz Bara Laay Laay Maxtaar. Daañu fekk itam soxna Xujja Laay itam fa mu toogee bu ca kanamee tuuti, Ablaye Fall ak Seydi Mathiaw, loolee ca kanam lay doon. Alaaji man lay dosé parce que voilà, xam naa ni bu doon seen sago léegi la ñuy tàmbali waxtaane Seydina Limaamu, mais boo amee or wala jama bu la neexee nga dosé ci. Donc damay dosé ba ci kanam ñu doog a tàmbali waxtaan bi, parce que xam naa ne àddina yëpp yàkkamti nañu ñu tàmbale hors série bi jagleel ko ku tedd ki. Loolee bu ngeen taaxeerloo rek di ngeen ci mën ànd ak ñun en direct ci Télévision Futurs Médias. Am na ndox mu am solo moo xamee ni bëgg naa ngeen di ko naan. Ndox mi mu ngi tudd CO. Ndox mu oyof la ba noppi itam eau minérale la bu ñu defaree fii Sénégal. Bu ngeen dee jënd ci ndox, bu leen jënd beneen, dem leen ci boutique bi rek laajte CO. Non seulement cherul élage, ba noppi itam ndoxi géwél la, dafa sam-same. Maa ngi koy wax démb, ndox mu oyof la mu xam ne ni boo ndogoo rek ba pare mën nga ko naan parce que ça te permet de digérer. Et puis voilà, eau minérale la bu ñu defaree fii ci Sénégal, mu ngi tudd CO, disponible partout, supermarché,
Xam nga Baye Cheikh, naan géex daf ci baax.
Waaw kay.
Ki ne da ngay naan géex, naan rek géex mooy CO.
Mu ngoog, jërëjëf. Léegi balaa ñuy ànd ak Sophie ba ji leen woon partenaires yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal, ñoom TQG, ñoom CO, ñoom Orange, j'aimerais ñu ñëw nag ci sujet bu am solo boo xamee ni nga période bi et lu jiitu période bi ñu ngi koy waxtaanee, mu jur ay polémique ak ay coow, muy lu jëm ci wàllu dëkkuwaay, location. Voilà, situation wu locataires yi, naka la ñu war a comprendre décision yi nga xamee ni moo jógee ci chef de l'État jëm ci secteur boobule. Et pour en parler, xam ngeen ni Dieynaba Seydou Ba rek moo ci mën dara, ndax moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dëkkuwaay ci Télévision Futurs Médias. Donc baax na nga indil ñu ay leeral ci décision yooyu la nga xam ne ni jóge na ci chef de l'État, surtout ak période de crise bi.
Tout à fait, Pape Cheikh, c'est très important d'en parler parce que ci jamono ji nag xel yi am na ci lu bëri lu mu daal di am ay lëndëm ci wàllu woowu. Xam ngeen ne ba période du kon coronavirus bi tàmbalee ba léegi, ñu daal di ajandi ay liggéey yu bëri. Donc ñu ci gën a bëri dañu doon am ay jiixi jaaxa jëmee ko ci wàllum fayum location bi wala déet. Waaye président de la République daal di génnee kon ay décision. Ci décision yooyu bokk na ca ñu daal di ajandi lépp luy ordonnance d'expulsion yu ñu defoon foofee ca tribunal bu Ndakaaru. Maanaam ñi nga xamante ni dañoo nekkoon contentieux ak seen ay bailleurs, mbir mi dem ba ci tribunal, ñooñu la ñu ne kon seen ay décision dañ ko ajandi, maanaam kenn waru leen a génne ci période bi ñu nekk. Waaye dafa fekk nag ne am na nag, Pape Cheikh, locataire yu bari léegi dañuy rek daal di def ab tayeef ne nag du ñu fay kon seen ay bailleurs parce que ñoom amuñu xaalis. Ci loolu nag dañ ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Koumba Nar Diagne, moom expert la en immobilier, nekk aussi juriste. Ñu déglu li mu ciy wax, ñu ñëwaat ci plateau.
Waaw, fay naa la, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa quartier général yëpp. Waaye rebondir rapidement ci sa question ci wàllu locataires yi rek téye seen location bañ a fay, ni Macky Sall, le président Macky Sall daf leen may ay délai pour ñu toog bañ a fay et puis kenn mënu leen a génne. Donc ñuy sukkandiku rek ci conseil des ministres bu 15 avril bi nga xam ni président dafa jël ndogal ci yenn délais yi ñu yokk ko, donc jël ndogal aussi ci mesure d'expulsion yi ñu suspendre ko. Donc yooyu rek dañ ci sukkandiku nii président may na leen latitude ñu mën a téye seen location bañ a fay. Donc demeewul noonu, ñun jàngat biñ ci def demeewul noonu. Donc li ñu leen di xamal mooy ñu dem toog ak seen bailleur, ñu waxtaan ak ñoom, ñu xool trouver une solution. Boo mënta fay, yaa ngi ay difficulté, nga dem toog au cas par cas nga waxtaan ak sa bailleur, ndax contrat bi ngeen am yéen ñaar contrat individuel la. Léegi loolu ngeen seq, obligation réciproque ngeen am. Moom dafa la jox këram mise à disposition, yow nga koy fay location en fin du mois. Donc moom tant que mi ngi la bàyyi këram, danga ko war a fay. Donc na ngeen dem toog nag ak seeni bailleur, ngeen waxtaan ak ñoom, ngeen trouver un consensus, ndax boo leen toogee bañ a fay, bu mbas mi jeexee tamit, arrière yi ngeen di amee dina bëri bëri bi nga xam dootu leen ko mën a fay. Te bu boobaa génne leen doot day yomb, ndax lever suspension yeeg yépp dañ koy lever. Donc pour éviter maintenant tout ça ultérieurement après mbas mi, expulsion yi bëri, te loolu lañ nar a assister, des expulsions massives. Pour éviter loolu, dem leen toog ak seeni bailleur, ngeen waxtaan ak ñoom. Ñu ñaan bailleur yi aussi ñu def compréhension, mën a toog ak locataires yi, ñu waxtaan, trouver un consensus.
Locataire bi di fay au moins tuuti par tuuti, li ci des ngeen échelonné ko. Donc idée boobu daal laa xam ni mën nañ koo wéyal, te mën na nekk loo xam ne mën na indi saafara ci tension yi ñëw, surtout weer bi di ñëw nga xam ni pay mi moom dina doy waar trop.
Doon déglu Cheikh Koumba Nar Diagne, expert immobilier la, xam-xamam màcc lool ci wàllu locataire ak suñu gaa ñiy loué. Tooñ nag baaxul. Li mag ñi daan wax ni du gàllaaj, ñàkk tooñ itam doy na gàllaaj. Mais waxtaan it ba juboo mooy li gën, te respecté li nga xamee ni moo di engagement yi, moo xam ci ki loué ak ki ñu loué.
Ki ñu loué, gis nga, wax na ko Pape Cheikh, nee na ci jamono ji ñu toll, locataires yi nekkuñu ci yoon. Bu nekkee dañoo ne dañuy téye kon xaalisu ñi nga xamante ñoom ñooy bailleurs yi. La ko waral mooy, xam nga, instant yi nii suñu cadre bi nga xamante ni moom la bailleurs yi nekk, Pape Cheikh, bu nekkoon dañ ko daal di organiser, kon peut-être président de la République ak ña koy xelal danañ ko ne peut-être ñu wàññi location yi, parce que tey jii nii bu nekkee yow da nga tabax di louer, da nga war a normalement dem au niveau des impôts et domaines pour mën a déclarer wu. Mais tey ñaata nit ñooy nekk ay bailleurs dem di déclarer wu au niveau des impôts et domaines? Loolu laaj la boo xamante ni mun nañ ko rek daal di jibal, donte sax c'est très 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 important. Tey jii nii bu nekkoon bailleur yëpp tey jii nii demoon nañu au niveau des impôts et domaines dem déclarer li nga xamante ni ñu ngi koy rek daal di def, tey peut-être amaana président de la République dina mën a jël par exemple yenn dogal ci loolu, ne leen comme que da ngeen di fay impôt, te impôt nguur gee ko moom, mun ngeen a wàññi location. Su ko defee ñun loolu mën nañ ko tekk kon ci kon impôt yi nga xamante ni ñu ngi leen ko rek daal di jëlal. Waaye bu nekkee damay jël exemple benn Pape Samba jël këram ak coonoom daal di tabax kër gi, nga bëgg ko kon loué boo xamante ni yow weer bu dee nga ne doo ko fay, te yow ci xaalis bi nga koy jox ci lay rek daal di dundal njabootam. Loolu aussi nekk na li nga xamante ni lu doy waar la, te ci jamono ji ñu toll, surtout que nekk tey le 2, danañu dem ci situation yi nga xamante ni bailleur dana xuloo ak locataire, ci xuloo yi nga xamante ni peut-être ñàkk waxtaan rek moom moo ci rek daal di juddu. Ndaxte wax na ko moom expert immobilier bi, nee na ñi nga xamante ñoom ñooy loué, bu nekkee par exemple mën nañ ko, dañu dem waxtaan ak seen bailleurs yi, wax leen ne jamono fi mu toll, est-ce que mën nañ leen puusal tuuti wala ñu wàññil leen. Voilà, nañ ci waxtaan, parce que bu nekkee yow da ngay dëkk kër jàmbur, di fa utiliser këram, ba pare fin du mois nga ne doo ko fay.
Parce que ni mu amee ay locataires peut-être yu tooñ, noonu la amee ay bailleurs yu doy waar.
Loolu moom comme sànq
bi ñu wàññee, bi ñu nee wàññi nañu location yi, dafa am ñu génnee seen locataires yi kër yi, dañoo defaraat, wàññi woon tuuti, pare yokkaat.
Mais
après les courtiers man.
Mais c'est parce que, non, mais c'est parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kër yi.
Naqari yëpp. Ah, ñu jéem a waxtaan jubóo suñu gaa ñuy loué.
Mais parce que peut-être, Pape Cheikh, ñi nekk ci kër yi ñoom ñoo comprendre wul tey jii nii loi yi.
Yàlla yokk leen.
Parce que loi bi lu mu wax, ki la ne yow da nga war a génn pour mu defaraat kër gi, amul droit dëkkal ci keneen ku dul jabaram wala koo xamante ni mbokkam la bu ko jege. Loolu bu ko defee rek, yow am nga droit dem poursuivre ko ci justice. Te loolu peut-être nit ñi dañu koy tayal a def, mais loi bi mi ngi fi. Donc voilà, nañu waxtaan pour gën a mën a gérer mbir mi. Mais nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ordonnance d'expulsion yi, bu ñu yaakaar ne dootuñu génnati. Ça aussi c'est important de le préciser. Waaw, parce que président dafa ajandi, xam nga lu ñu aj mun nañ ko wàcce. Donc nañu bàyyi xel ci wàcce bi, te bés bu ñu wàccee yaakaar naa dina gën a métti, te bu ñu jëlul par exemple.
Ah, ñoom bu ñu ko def defante, yaa ngi mel ni ku farak ñoom.
Kan laa faral?
Man locataire la, yow ni ngay waxee da ngaa mel ni ku tabax di loué.
Faraluma.
Bugguma lii. Ah, liberté de la presse, sànq nee nañu bu leen jeng, yow da nga mel ni ku farak locataire yi ñuy tam. Ah.
Kon xanaa su ma waxee ci banque yi, dinañ ne banque yi laa faral boog.
Xëy na da ngeen ko rus, du ngeen ko, waaye dinaa ko waxal. Ah, liberté de la presse, pas de jeng. Mu ngi mel ni jeng na.
Mais j'informe juste, c'est vrai, parce que loolu la ñu.
Mais bu ñu wàccee lépp, bu mu nekk defante entre bailleur ak locataire.
Mais justement.
Voilà, bu mu nekk defante.
Mais.